Ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci ziyaara bi kilifa bërëb bi di sëñ Sey Jóob ak Baye Mbay Jóob ak sëñ Aliyu ak mboolem njaboot gépp rek. Waaye di ndokkeel bu baax itam sët yi nga xam ne at yi yëpp ñooy yittewoo amal jataay bu mel nii, te muy lu am solo, ndax bis yu demee nii di ay màggal ak ay ñaan, bu ñu dajee ba berndeel jëmm yi, war nañoo itam mën a berndeel xel yi ak xol yi. Xel yi ak xol yi nag, jataay yu mel nii rek ñooy nekk seen berndeel, ndax dajaloo lekk ak naan loolu rek moom, loolu moom ku ne mën na ko, ñi dul ay jullit sax mën nañ ko, te loolu la ñuy def bis bu set. Jullit li ko war a wuutale ak ku may jullit mooy jataay yu mel nii dafa war a am lu mu dolli ci moom, te mooy war na caa yokkoo ci wàllu xam-xamam ak ci diineem ak ci wàllu ruuxam. Nit ñi ñëw ci màggal nag, dinaa wax ne ñett lañ. Am na ñoo xam ne seen jëmm rek la ñuy indaale, te ñooñu bernde genn rek moo leen di mën a berndeel, muy lekk yeeg naan yi. Am na ñoo xam ne seen xel mooy màggal si, dañuy yore ay laaj bëgg a xam te duñ gis ku leen xamal. Ñooñu nag jotaay yu mel nii mënta ñàkk ci ñoom. Am ñoo xam ne seen roox mooy màggal si. Moom la waaja waxoon ni tuuba liman, ni ko waxee sax, bushra liman zaara, bushra liman xalla fii tuuba axaa thiqatin yurja lahu al ilmu wal irfaanu wan nuuru. Waaye yaakaar naa noonu la. Kon jotaay bi mel nii am na solo lool. Ñu ci ndokkeel sët yi, di leen xamal ni mboolem yëngutu yi ñuy def, yëngutu bi dara ëpp ko ci solo, ndax benn ñaanal ku fi jóge dafa bari lu ci ne, dafa bari tuyaaba. Ki fi jóge suñ digg ak ñoom dara doxu ci lu may ab rideau rek bu sew boo xam ne nun noo leen gisul, waaye ñoom dañuy mën a gis, wala ñu bari ci ñoom dañuy mën a gis. Te lépp loo def ngir ñoom dañ koy xam, te dañ ciy bég bu dee lu baax, da leen di neex itam. Suñu dajee nag di jàng alxuraan, togg ay ñam joxe ko te Yàlla tax, waxtaane itam luy yokk pas-pas yi ak pëstéef yi, ak luy yokk sunu pëstéef ci jaar ci yoon wañ jaaroon ñoom, loolu lu leen di neex lay doon. Kon lu am solo la. Ñi ngi ñaan mboolem li ñu fi def ci ay ñaan, wàcce ko fi ci ay kaamil, jàng ko fi ci ay xasay, yal na ko Yàlla nangu te jotal ca sëñ Cerno mi nga xam ne moom lañ koy defal, ak sëriñam ba ak mboolem mbokk yu baax ya fa ne yépp. Ginnaaw loolu, Yàlla ko séddee woon alquran, muy cër bu rëy, mu doon métier mi nga xam ne ci la nekkoon. Alquran nag, ku Yàlla bëgg dëgg dëgg la ciy féetale. Yonent bi moo xam moo wax ne ahlul qur'aani, wala boog ñi jàngale alquran, hum ahlullahi wa xaasatuhu, ñooy nit Yàlla dëgg-dëgg, ñi Yàlla jagoo boppam, ñi Yàlla féeteeg ñoom, ñooñu la Yàlla booleeg alquran.
Ñu di ko jàngale ak di ko jëfe ak di ko tasaare. Sëriñ Tuubaa wax na ni ndono li ñuy donne ci moom ci liggéeyal alquran ak liggéeyal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ koy donne ci moom. Li nga ngir nga am ci moom dara, faw ngay liggéeyal alquran wala ngay liggéeyal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi yathbutu mawruusi. Ndono li ko Yàlla jox muy ndono leer li nga xam ne moom lay jox ñi mu gërëm, loolee nee na ci liggéeyal alquran ci lañ ko mën a amee ci moom. Moo tax mag ñi ñëpp fonkoon ko, doon ko jàngale. Borom Daaru Muxti bi nekkee ci dëkk bi gën jaa néew 10 daara taxawaloon na ko fi. Sëriñ Tuubaa diiru muy ne ci kaw suuf it, dëkk bu mu mas a dem wala mu sanc ko, wut na fa jàkka, wut fa daara itam ak mbooloo moo xam ne ñooy jàngale alquran ak di jàngale xam-xam. Fu mës a jëm rek daare alquran ji day ànd ak moom ak daare xam-xam ji. Kon loolee yéen ñi nga xam ne yéenay sët yi itam loolu mooy seen ndono. Am ngeen ndono lu mat ndono, ngeen ko téye te góorgóorlu ci te dara bañ na dox seen diggante ak moom. Bu ko defee nag ñu waxoon ne nañ wax lu gàtt ci ak mbokkoo. Mbokk day lu diis, di lu am solo, di lu mat a fonk. Lépp luy xajamal ak mbokk mbaa lu ko yàq, moo xam wax la wala jëf, ku xamoon li ci ne ci ngaañ di nga ko moytu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kuy dogu mbokk doo dem àjjana, ak loo mën a def ci lu baax ak loo mën a xam nu say jaamu Yàlla mën a toll, doo dem àjjana. Jën wax ne amul sikk, mi ngi ci Saxiixayn, Saxiixul Buxaari, Saxiixul Muslim. Yonent bi wax ne ki nga xam ne day wax luy xajamal mbokk wala mu koy def, kooku du dugg àjjana moom, ak loo mën a def ci lu baax. Loolu du lu tuuti. Bari na kër kër yu ñuy kër kër ak di ko def ak jëf yu ñuy def yoo xam ni bëgg caa am ngërëmul Yàlla ak bëgg a dem àjjana ëllëg buñ faatoo moo tax. Ndax ku faatu moom ëllëg ñaari kër rek a fa ne, benn nga dem àjjana wala nga dem sawara. Te aljana yonent bi daa wax ne képp koo xam ne yaa ngi wax luy yàqu bokk doo fa dem, kuy jëf luy yàqu bokk doo fa dem. Loolu xadis bu rëy la bu mat a bàyyi xel la. Yonent bi yëmut ci loolu, àgg na ci wax ne suñ borom lépp lu waay def ci lu bon da koy xaare ëllëg mu fayoonte ko yow, teg la lam la cay teg. Waaye yàqu bokk moom ku koy def wala nga koy def lu koy xajamal, lam lay teg ci ay mbugal fii la la koy tege ci àdduna. Loolu suñu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Yonent bi wax na ne yàqu bokk ak wax lu koy xajamal bokk na ci li ci ne ci ngaañ mooy man nga am deewin wu ñaaw, sa mujj du rafet, sa mujj du rafet, te say jafe-jafe da ngay bari jafe-jafe ci àdduna. Rasul lay dafa wax ne képp koo xam ne bëgg na aw fanam gudd, wërsëgam yaatu, nay jokk ak mbokk di wax lu koy rataxal. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Ñu déggee ci ne képp koo xam ne day wax mbaa muy jëf luy yàqu bokk wala lu koy xajamal, kookee wërsëgam du yaatu, aw fanam it mën naa bañ a gudd. Nit ki dana jóg seeti mbokkam rek te Yàlla rek tax, mu jële ci Yàlla bëgg ko. Danañ ci ñëw léegi ci xadis yi koy wax. Du yem ci loolu, mu jële ci Yàlla di ko jokk, waaye mu jële ci ñu yokkal ko ci aw fanam. Bu waroon a dund 30 at, ñu tegal ko ci masala 3 at. Loolu day am. Jokku mbokk ak def lu baax ci mbokk gi dana tax saw fan gën a gudd. Mooy kenn ku ne ci noonu am na àpp boo xam ne Yàlla àppal na la ko. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa bind ne Fanweeri at lañ fi am, du ko ëpp du ko yées. Waaye dañuy dem ba mu yàgg suñu borom far lam bindoon, yamxu llaahu maa yashaau wa yuthabbit, mooy day far lam bindoon te ne yokk. Ñu dem ba mu yàgg mu faraat loole bindaat ne kii ka defal naa ko 40, tey dana fi am 40 at. Boo bëggee nag ñu lay yokkal sa dund nga fiy gën di yàgg, yonent bi daa wax ne da ngay fexe bay wax lu rafet ci bokk gi, di ci dox lu rafet te di ko def lu koy jagal te bañ a def lenn luy xajamalu bokk. Dinaay wax lu bari ni am na loo xam ni ñu bari ci noonu xëy na seetlu wuñ ko, mooy nit Yàlla yi leen tax di kër kër yi mooy bëgg jokkuk suñu borom, waslullahi. Jokk googu yi nga xam ne moom mooy dox sa diggante ak sa borom moo tee nit Yàlla yee nelaw. Te jokk googu du lu yomb. Bala ngaa mën a am sa sunu borom jokk la sa digg ak moom ratax, sa bakkan bii daa dee. Nit Yàlla yi seen dund gépp ci loolu lañ koy def ba rey seen bakkan doog a mën a am nag jokk suñu borom. Moo tax nga gis ñu daa wax ne in turid waslana fa mawtuka shartun laa yanaalul wisaala man fihi fadluhu. Bu fekkee bëgg nga waslullahi mooy Yàlla jokk la, da ngay rey sa bakkan, su ko defee nga mën a àgg ci am jokkuk suñu borom tabaaraka wa taala, am waslullahi. Te ku sa digganteeg moom ratax ci àdduna bi ak ku mën a doon rek, te sa digganteeg Yàlla rataxul, xam ne yow amu ko dara. Yàlla moom boo ko amee ñëkkoo dara, waaye boo ko ñàkkee amoo dara ci àdduna. Yàlla mooy lépp, moo mat a wut, moo mat a am. Sëñ Tuubaa mii ñuy gis xéewalam yi ak ni mu baree ak ni mu yéeme, daa am Yàlla rek, diggam ak Yàlla jag. Iblis mu bon moom yi Yàlla rëbbu, ñun ñëpp ñu koy rëbbu bés bu set, bés bu set itam diggam ak Yàlla daa naqari rek. Kon Yàlla sa digg ak moom bu jagee sa lépp jag. Boo amee Yàlla ñëkkoo dara. Moo tax nit Yàlla yi xam Yàlla te xam dara, seen diggante Yàlla rek lañuy lijjanti mu jag. Kenn ci nit Yàlla yi danaa wax suñu borom ne ko ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Loolu la daa wax, mooy sama digg yow bu jagee li des lépp woyof na. Fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu. Ñoom seen diggante ak nit ñi yitteelu leen. Sëñ Tuubaa wax na ca Masaalikul Jinaan ni wa tardu an baabil ilaahi wal xijaab ashaddu min kulli xaraamin wa adaab. Maanaam Yàlla doxale sa diggante ak yow baaraas, nee na loolu mooy mbugal mi gën a tar ci àdduna. Dara melut ni moom mbugal sawara sax la muy metti metti, loolu ko gën a metti, mooy sa digg ak Yàlla am baaraas bu fi dox ba mënoo am ak jokkoog moom. Jokk googu yi nga xam ne mooy dox sa diggante ak sa borom, suñ borom dañoo xamal ni mi ngi ci jokku mbokk. Dafa giñ ci màggam gi, fa wa izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Suñ borom moo ko giñ ci xadis bu wér ne giñ naa ci sama màgg gi ne képp koo xam ne yaa ngi jokku mbokk di def lu koy rataxal, di wax wala ngay jëf lu koy jagal, moytu lépp lu koy xajamal, man Yàlla dinaa jokk waajooje. Waslu boobu yi na nga xam ne moom la nit Yàlla yëpp wër, dafa nekk ci jokku mbokk. Xadis bu rëy ngi noonu boo xam ne ñun ñëpp bàyyiwuñ ko xel. Jokku mbokk nag du lu yomb. Jokku mbokk du cegee ni mooy ku la ñëwal nga ñëwal ko, loolu du jokku mbokk. Ku la jox nga jox ko, ku wax ak yow nga wax ak moom, ku waxut ak yow nga moytu ko, nga bañ a wax ak moom, loolu du jokku mbokk. Yonent bi da wax ne laysa al waasilu bil mukaafi lakin al waasila man ida qataaka wasaltahu aw kama qaal man yasilu man qataaka aw tasilu man qataaka aw kama qaal alayhi salaatu wasalaam. Xadis bu wér mi ngi ci Buxaari. Yonent bi dafa wax ne du cegee ni lu la waaye defal nga defal ko lu ni toll, neen loolu du jokku mbokk. Ku la ñëwal nga ñëwal ko, ku wax ak yow nga wax ak moom, ku waxut ak yow doo wax ak moom, ku la jox nga jox ko, ku la seet si benn yoon nga seet si ko benn yoon. Loolu yonent bi nee na ki koy def kooku boppam lay jokk, waaye jokkut ak mbokk. Ak mbokk ki koy def Yàlla kese moo tax muy def.
Nga xam ne ki la dog sa diggante moom, nga xam ne seet siwu la, kooku da nga koy seeti te Yàlla tax. Bu la ko fayutit nga continuer di ko seet te Yàlla tax. Su waxut ak yow it nga continuer di wax ak moom te Yàlla rek tax. Su jëflantewut ak yow it ngay jëflante ak moom te Yàlla rek tax. Kii def loolu mooy kii jokku mbokk te doo wax dara lu koy xajamal wala luy yàq diggante bi. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Moo tax kon jokku mbokk lu jafe la. Mbokk nag dañuy wax ne Yàlla moo koy sàkk. Ñi nga bokkal Yàlla moo la booleeg ñoom ak bokk, te mënoo leen a ëpp itam, te ñoom it nuñ mën a mel it mënuñoo génn mbokk gi, maanaam mënuñoo génn ci nekk sa mbokk. Gis nañ ci alquran ñi nga xam ne sax ki nga xam ne sax borom dafay jàpp ne ak li muy rey rey sa mbokk mi teewul sa mbokk la yow. Maanaam ki la reyal sa rakk wala mu rey sa mag, kooke suñu borom dafa wax ne kooku sa mbokk la, ak li muy def li muy rëy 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 mënta yàq, mënta génn, mënta dagg bokk gi ngeen bokk. Fa man ufiya lahu min axiihi shay'un fattibaaun bil maarufi wa adaawun ilayhi bi ihsaan. Mooy ba muy wax diya ak ya nga xam ne moom lañu war a jokkalante ci ku rey nit, bu fekkee dañ koy jégal, waaye dafa doon ne axiihi, kon kooku rey gi mu rey nit ki teewul mu doon mbokkam, loolu mënta dagg mbokk gi. Mbokk lu rëy la loo xam ne dara mënu ko dindi bu xasee am. Gis nañ jëw lu rëy, lu rëy rëy la jëw. Suñ borom da ko misaal ci alxuraan ne mi ngi mel ne nga dem ci armeel sa mbokk yi fa tëdd nga sulli leen, jël seenu yàpp dagg ko defar ko di ko xewloo. Loolu ni mu ñaawee noonu la jëw ñaawee. Waaye suñ borom ba mu koy wax dafa wax ne ka lay jëw, ñiy jëwante ay mbokk lañ. Ay yuhibbu ahadukum ay yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Maanaam li muy ñaaw ñaaw teewul ki koy def mën loolu mënta dog dagg mbokk gi. Maanaam mbokk dara du ko dindi, dara mënu koo dindi. Am na nag yu koy xajamal, yooyu ci xol lay ne. Moo tax bu ñu demee àjjana suñu borom li muy njëkk a def yi xajamalu mbokk ci xol yi loolu lay seppi. Wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Suñu borom yi àdduna li xajamal suñu dund gi mooy yu sew sewaan yi ci xol yi rek, ñagg-ñagg yi. Yooyu nag bu ñu demee àjjana moom la Yàlla seppi ba kenn du am looy jàppal sa morom. Kon ak mbokk lu rëy la, lu mat a jàpp la. Te yow mi koy jàpp bul seet nit ñi ci des def nañ la war lañ war a def wala defuñu ko, yow defal te Yàlla tax rek, ndax Yàlla mooy fay. Te li ci Yàlla diggal lu bare bari la, te insha allahu taala yow moom bu fekkee yaa ngi def te Yàlla tax da nga ci jot te la Yàlla te Yàlla digle. Kay xajamal mbokk itam di wax lu ko yàq it, kooke bul ko jëw, bul ko mere, bul ko fayonteeg moom te bàyyi ko te xam ne dana ko gis. Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam, lu waay def boppam. Mooy li war a fi wax ne lu waay reen bi ci sa loxo lay nàcc. Adduna moom sëñ bi bu la ci kenn, maanaam bu la dara jaaxal, lépp loo gis nit di ko def dana ko gis. Dinaa ko wax lu bare bari, dinaa ko misaal ci li sëñ bi nett li ca Silkul Jawahir. Sëñ Tuubaa ko nett li wax ne Seydina Muusa da ko yabal ko ca wetu géej ga ne ko nga làqutu te xool lii xew. Ba mu demee ba làqutu mu gis benn waay bu ñëw simmi ay yéreem dugg ci biir géej gi di sangu, ndekete yére yi xaalis ci. Ne suut am xale bu fi jaar gis yére yi mu wisi ko, gis jël xaalis bi, gis xaalis nekk ci yaakaar naa 100 dërëm wala 1000 dërëm lu mën a xew, xale bi jël ko xaalis ba dem ak moom. Ne suut am gumba goo xam ne da doon palamtu nii yor dokkam di palamtu ba agsi ci yére yi, tasanteeg waa ji génn ci ndox mi. Waaye bi mu ñëwee soli yéreem làmb làmb xool gisul xaalis bi, mu dab gumba gi ne ko yow yaa ko jël. Gumba gi ne ko man gisuma, mu ne ko da ngay wax rek yaa ko jël. Xëccoog moom, sonal ko, mboq ko, xoj ko ba gumba gi sedd guy, mu wisu ko wis gisut xaalis bi. Seydina Moussa fa mu ne jaaxle loolu nara wax, suñu borom ne ko neel cat rek. Suñu borom leeral ko mbir mi ne ko xale bee jël xaalisu waa ji, waa ji dafa liggéeyloo baayam, waroon koo fay 1000 dërëm te fayu ko ko, Kon xale bi xàqam la jël, ndax bu ko fayoon baayam, xale bi baayam faatu na, waaye day xale bee koy doon te amul ku ko taxaw. Kon xale bi jël na, def na lu doy waar, ndax jël na ko ci anam goo xam ni du anam gu baax, waaye teewul xàqam la jël. Ne ko gumba gi itam bi mu daataa gumba moo rayoon bàyyi waajee. Loolu mooy dund gépp, noonu la ko Yàlla di jënte. Loo gis waaye di ko def ci lu bon, muñal ko rek, te yow nag bul ko ca jéem a jàppal dara, bu ci jéem a itam dugg, maanaam di ko jàppal dara wala nga koy jëw wala ngay wax ci moom. Loolu it boo ko defee Yàlla dana la fayoon te yow. Waaye lépp lu waay rendi ci sa loxo lay naaj. Koo gis mu nekk ci bokk di ca wax lu ñaaw wala luy yàq wala luy xajamal bokk, muñal ko rek, bala moo faatu dana gis jeex yi di jëf yooyu mu jëf. Yàlla ku maandu la te dara du sànk. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Suñu borom da wax ne lu toll fépp suuf bi boo ko jëfee ci lu baax di nga ko gis, waaye lu fa toll fépp itam boo ko jëfee ci lu bon di nga ko gis. Dara du sànk te Yàlla ku maandu la, te lu mu lijjantiwul fii dana ko lijjanti fële. Moo tax Rasulullahi lam nu dénkoon mooy nu nekk bokk. Koonu ibadallahi ixwaana, al muslimu axul Muslim laa yadlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiruhu. Day nekk di ay jaamu Yàlla yu di ay bokk. Jullit yépp ay mbokk lañ. Jullit itam wërta tooñ mbokkum jullitam, waru ko xeeb, waru ko teg gàcc. Murit gi itam loolu moo ci am, mooy biir sëñ bi wala ku nekk ci beneen feneen féete feneen, jàppal ne ñëpp ay bokk lañ. Sëñ Tuubaa mosula am jafe-jafe keneen ku nekk ci benn tariq. Moo tax di xas sëriñu jàmbur wala nga ci wax lu ñaaw ak kooku lu mu mën a def rek, yow moom dana ko gis moom. Ku bëgg sa murit ñoŋ ñoŋ da ngay génn ci yooyu yëpp, xeeti parparlo yooyu, jàppante yooyu, xuloo yooyu yëpp ci li yàq la bokk. Te lu tax sa murit gën a ñoŋ, da koy yàq, da koy xajamal rek. Kon loolu daal, te kenn ku ne yaa ngi sa sikki bopp. Bala nga gis sikki keneen, Sëñ Tuubaa dara xam ne na nga jëkk a xool sa bopp, sa sikki bopp na la doy sëkk. Loolu la Sëñ Tuubaa dara wax, bul xool sikki keneen. Rasul lay dara wax ne nit ki yubsiru ahadukumul qada fi ayni axiihi wa yadau al jizaa fi aynihi. Hadis bi doonte am nay wax, dafa wax ne léeg-léeg nga gis koo xam ni wenn fepp wu ndaw wu nekk ci bëtu moroomu mbokkam da koy gis naa kii li nekk ci bëtam bi, te fekk moom dàttu garab bu rëy bi ngi ci bëtam moom te yëg ko moom. Maanaam li nekk ci yow ci sikk yow doo ko xool, li nekk ci ñeneen ñi rek ngay bëgg a gis. Kon ak mbokk daal mi ngi noonu, lislaam da ko fonk lool. Mboolem jaamu Yàlla yépp luy benn la. Bëgg nañ nit ñi ci koñ bi ñuy daje juróomi yoon ci bis bi te muy julli. Loolu dana tax ñu gën a xamante, dana tax lu ci waay nekk ña ca des yëg ko. Yëmul ci loolu, koñ yi yëpp bëgg nañu daje ci benn bërëb muy ajjuma, nga xam ne dëkk bépp ay daje, wala koñ yi ëpp ci koñ yi danañ daje ci benn bërëb muy julli ajjuma. Dañuy tëj jàkk yi ci des yëpp daje ji ko ci benn bërëb. Yëmul ci loolu, suñu borom weer ci at mi wut na ñaari bis yoo xam ni day bëgg waa dëkk bépp daje ci benn bërëb te mooy julli ayib. Yëmul ci loolu, at mi bëgg na julli ñëpp daje ci benn bërëb te mooy aj Makka. Lépp luy boole rek la. Asaka itam boo seetloo luy boole la, ndax nit ki am mooy jox ki amul, loolu day tax ki amul mën a bëgg ka am. Kon jaam Yàlla yépp luy boole la. Gis ngeen woor wenn weer lay doon woo xam ni adduna sépp koy defandoo, di lekk, di bàyyeendoo lekk, di tàmbaliwaatandoo lekk, di defandoo lépp. Loolu it luy boole la. Mu am ay ngëneel yoo xam ne mi ngi ci ànd te Yàlla tax ak rafetalu bokk. Yonente bi daa wax ne salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata al iman. Dafa xam ne ñett neexitu ngëm, ngëm dafa am neexitu boppam moo xam ni du ñëpp a koy mos. Nit ki dana dund ba dee te du xam lan mooy xalaawatul iman, mooy neexitu ngëm. Neexitu ngëm googee nag moom la saxaaba yi mosoon ba taxoon Yàlla gënal leen seen bakkan, gënal leen lu may Yàlla. Moom la mag ñi àndoon ak sëñ bi mosoon itam ba taxoon ñu daa jaay seen lépp jënde ko ngërëmul Yàlla. Neexitu ngëm nag, yonent bi dafa xam ne ñett a koy mos, bokk na ca kam ca lim an tuhibba al mar'a la tuhibbuhu illa lillah, mooy sa mbokk ak ku mën a doon rek bëgg gi nga ko bëgg Yàlla kese tax. Loolu boo ko defee Yàlla dana la defal xalaawatul iman. Kon loolu rek doyoon na ci ëllëg yawmal xiyaam bu ñëpp taxawee ci benn bërëb mu tàng lool, metti lool, tiis lool, kenn ku ne xamugoo ci looy nekk. Sëriñ si sax bu waa lijjanti bi dootu tàmbali, ràmb bi day dem ba yow nga lijjanti ko ba noppi doo ko ràmb keneen. Waaye fii ak lijjanti ko jaam ñi kenn ku ràmb kenn amul, ñëpp dañu maase taxaw. Suñ borom wax nañu ne, suñu yonent bi wax nañu ne nit ñëpp dañ maase dem ca Aadama, mu leen ah Aadama dañuy dem ne ko dañu bëgg nga wax suñu borom mu lijjantinu. Aadama neew leen nafsi nafsi inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wa lam yagdab ba'dahu mithlahu. Aadama ne leen sama bopp laa tal, fi ne moom mënaguma lijjanti kenn. Ne leen dem leen ca Nuux, Nuux ñu dem ci moom, Nuux waa leen loolu, nee na man kat sama bopp fi ne laa tal, jëm leen a seeti seen bopp yéen. Ñu dem ca Ibrahima mu wax leen loolu, fi mu ne sama bopp rek laa tal, yaqulu kulluhumu nafsi, loolu la Sëñ Tuubaa waaw. Ca taxawaay boobee nag ak métit woowee ciw tàngoor lañ koy tabax, lañ koy taxaw. Tàngoor woowee nag suñu borom daa wax ne am na ñoo xam ne dana leen wutali ker, nga xam ne ker ga moom keneen du ca mën a kerloo, moom dana la tiim, doo nekk ciw naaj, waaye ci yow kese lay yem. Xam nga yow ma xëyam dafa buuteeg ni ñuy dunde fii, bokkuñu dara. Ña amuk leer gis nga, yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqaatu lilladina amanu nduruuna naqtabis min nuurikum qila irji'u waraakum. Maanaam ñi nga xam ne ñooy naafiq yi ak ñu bon ñi dañuy bëgg a jege ñu baax ñi, bëgg a leerlu ci seenug leer, waaye ñoom duñ mën a gis dara, duñ mën a amuk leer. Luñ leen jege-jege du tax kii dañu wut doxale seen diggante ak ñoom baaraas. Ker gi noonu lay demee. Suñu borom dañoo ànd ànd boo xam ne Yàlla kese moo tax, ñooñee suñu borom dana leen defalu ker ëllëg yawmal xiyaam, nga xam ne lu naaj wa tàng tàng duñ ko yëg. Loolu rek jar na ànd te Yàlla rek tax, jar na itam bëggante te Yàlla rek tax, jar na itam di dox ci bokk gi lu rafet te Yàlla kese kese tax. Sëñ Tuubaa itam loolu moo doon ay ndigalam, loolu moo doon aw doxinam. Ngir bañ a guddal maa ngi gàttal foofu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ.